Salaamaaleykum suñu mbokku internet yi, ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar comme niñ ko yàgg defee. Suñu Site TV, ñëpp xam nañ ni télé askan bi la. Tey nag ak ndogal yi nga xamante ne njiitu réew mi moo ko jël si nit ñëpp, ku nekk di sol ay masque, loolu moo waral tey suñu tànk fii ci HLM 5. Ñun nag ñu ngi fii ci HLM 5 parce que xëy nañ gis tax der yi ñu ngi wàcc si tali bi di def liggéey bu am solo, macha Allah, comme niñ ko yàgg a doxalee, di waxtaan ak nit ñi lépp si lu tegu si yoon pour ñu jël masque yi nga xamante ne njiitu réew mi digle na ko, te ñun ñëpp xam nañu loolu mooy suñu kaaraange. Loolu moo tax ñu ngi wàcc fii tey ci HLM, bëggoon a laaj nit ñi nuñ ko gisee ak lañ moo ci seen xalaat. Suivre leen ma tuuti, ma ñëw jox leen ko. Waaw, salaamaaleykum suñu Site TV, comme niñ leen ko doon waxee ba léegi ñu ngi fii ci HLM 5. Ñu ngi gis suñu jëwriñ bi, bëgg koo laaj nan la gisee initiative bi nga xamante ne moom la police xëyee tey fii ci HLM ak yeneen gox-goxaan ci biir Sénégal. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi lay fay bu baax a baax.
Waaw, suñu Site TV ñoo la doon laaj nan nga gisee initiative bi nga xamante ne police ñu ngi koy def, maanaam liggéey bi nga xamante ne xëy nañ di ko def ci HLM ak yeneen dëkk fii ci Sénégal.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di nuyu seen téléspectateur yëpp, di ko rafetlu xanaa, parce que lii nii moom mooy li gën, parce que ñun sàmmal ñu sunu kaaraange la, parce que ñëpp takk masque, feebar bi jóge fi, ñu xëy mën a delluwaat si sunu liggéey, moom mooy li ñu gën a.
Waaw, day bëri nit ñi nag ñoo xamante ne souvent bu police wàccee def yenn liggéey, da ngay gis nit yoo xamante ne yooyu daf leen di xaw a metti, mais yow xam naa ni nga ko gisee, loolu lu normal la, lu logique la. Parce que comme ni nga ko waxee, affaire bi dellu, ku nekk delluwaat si liggéeyam, ngay xëy heure bu la neex, di tëdd heure bu la neex, yaakaar naa loolu moo war a gënal ñëpp.
Waaw, loolu moo war a gënal ñëpp quoi, parce que ñu taxaw si kaw télé bi, nit ñëpp takk masque, xam nga, ñu xeex feebar bi, feebar bi génn ci réew mi, ñu am suñu jàmm, am suñu salaam, loolu moom mooy li gën. Ndax yeneen réew yi dañu tëj complètement, te ñun suñu réew deful noonu, jàppale ñu la, ndax Sénégal neexul, am na ñoo xam ne dañuy xëy di takkale ji, bu ñu tëjee dina gën a metti. Na ñëpp takk masque, bu ñëpp takkee masque ñu xeex ko, feebar bi jeex benn yoon, ñu dem suñu.
Kër gi la. Waaw mbokk yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi doon seetaan sunu Site TV, ñu ngi leen sant di leen gërëm, di wax ni liggéey bu am solo bii la leen defaloon. Ginnaaw loolu ñi ngi rafetlu liggéey bi nga xamante ne police nationale mi ngi koy liggéey ci gox yu bëri ci biir Sénégal ak lu ko wër ci HLM ak fu nekk, ñi ngi koy rafetlu bu baax a baax. Di leen wax ni yéen ñi nekk seen kër tamit di seetaan, na ngeen jàppale gars yi si liggéey bi, parce que yéen a ko mën a yombal. Kon képp koo xamante ne yaa ngi génn, wutal masque, wutalal sa famille masque, parce que boo ko defee, boo duggee oto, boo amul masque dañ lay wàccee. Foo mën di nekk mën na la jàpp dugal la si oto wala ñuy jàpp la yóbbu la. Kon li gën a yomb mooy nga jënd sa masque, nga takk ko, aar sa bopp, aar sa njaboot. Suñu Site TV ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, ba beneen yoon, jërë ngeen jëf.